وبعد، فيا أيها إخوة المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di siyaara, ñoo ngi leen di ndokkeel ci bis bi te di leen balu ak di mostawu coono, di baal ñëpp rek. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi nag Oustaz Alaaji Moussa Touré ak rakkam di jëwrinam Alaaji Ousmane Touré ak mboolem seeni mbokk yépp ak ñi ñu àndal ci liggéey bi. Di siyaare itam kilifa ak jotaay bi du sunu kilifa, Oustaz Alaaji Aliou Diaw, ak mbooleem kilifa yi ci jotaay bi. Di siyaare mbokk yi ñu fi bokkal daje ak mbokk yi ñu fi bokkal rek yépp, ci góor ak jigéen, mag ak ndaw. Mu mel ni xam naa teewee woon nañ ko daaw, teewee ko ren, Yàlla nañ ko yàgg a teewee. Di ñaan it lépp lu ñu ci yëngatu, fa Borom nangu ko, Yonent bi gërëm ko. Su ko defee mu mel ni daanaka xam naa laaj na te it yi bari nañu, ba tax na daanaka kàddu amatu ci. Li nga xam ne waroon nañ koy wax ci wàllu xam-xam, ñi jiitu wax nañu ko ci guddi gi, yeete nañu ci fànn bu nekk. Nettali bi itam waxi mag ñi, rawatina waxi Seexul Islam Alaaji Ibrahim. Kon daanaka dafa mel ni du jar ñu di ci dolliwaat leneen ak leneen, ndax nitu Yàlla yi kenn ku ci nekk da ngay jàngale benn bind bu ñu ci am bu nekk, booba day dal di doy leçon, ñu jël ko yóbbuwaale ko. Te démb ba léegi ñu ngi ci leçon wu Seexul Islam bu mu jàngale te lépp di tasawuf, alhamdulillah. Ndax am tasawuf ñu bàyyi ci xel bu baax ne dañ koy ŋàññi. Bu ngeen bàyyi seen xel, alwahabiyun yi ñu ngi fi, xarakatul falaa yi ñu ngi fi, Ibadu Rahmaan yi ak yeneen i giir yeneen yu bari yoo xam ne dañu tuddee seen bopp ay jamaa yu bare bari daal ñu ngi ci biir lislaam bi. Wante tasawuf rek mooy benn boo xam ne benn rek la, li des yëpp ñu xaaj ko ay xaaj, te ñoom ñëpp nag tasawuf la ñuy xeex. Tasawuf mel na ni xam naa ne sëñ Say ñëw na ci, waxtaan na ci lu yaatu. Abdou Thiam itam waxtaan na ci lu yaatu, nga waxtaan yi yëpp ñu ngi koy dégg. Wante soo xoolee ahlu tasawuf bi, ñoom ñëpp seen wax benn wax la. Sëriñ li muy def ci nit mooy fóot xol bi. Sëriñ docteur la. Docteur bi yow yaa yore, da nga malade, nga ñëw pour docteur bi faj la. Docteur bi nga ñëw nag dafa war a xam mën a faj, mën a xam sa jàngoro lan la, mu xam ban ordonnance mu lay faj, mu jox la ko. Loolu mooy tasawuf. Xol bi it moom la ñu soxla, waaye du wutee mukk sëriñ boo xam ne day xam ci fànni xam-xam. Xam nga aalim ak xoloo bokkuñu. Léeg-léeg.
Nga dégg gaa yi ne al ulamaa warasatul anbiyaa rek, te ne borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi. Déedéet, am na ñuy jàng xam-xam nii, ñooñu taxul ñuy wax de, ndax jàng xam-xam ba noppi te li yonent yi daan def doo ko def, jubuloo, loolu bari na. Kon kooku doonul yonent. Foofu xolamaa u la, xolamaa u xoloo mooy ko ndar képp xam-xam yi yépp. Xaalim nag mooy koo xam ne dafa am lu mu xam, lam xam noona borom xam-xam la ca. Su ko defee foo fekk nag nit Yàlla day xam, day sàmm, day joxe ay siikar, moo xam ci salaatu, moo xam ci tur Yàlla boo xam ne ci lay yëgale nit ki wala ci la koy fajee. Moo tax al tasawuf waxtu bu waxee nag xaw xamal ne nitu tasawuf lay wax. Naas moom ñëpp moom lañ ko am bopp am tànk, naasu nga, nit nga. Waaye xaw ko suñ ko waxee rek mooy nitu Yàlla, koo xam ne dafa xam Yàlla. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne kullun min al xawmi seyxun xaalimun wari'un minhum murabbin bi askaari wa ayat. Kum mën a doon ci sang yi, ñu ne xaar, mu ne sëriñ lay doon boo xam ne day am xam-xam, day sàmm, di joxe ay sikkar wala ay aaya pour man ko yóbboo taalibeem bi mu àgg ci Yàlla. Kullun xabirun bi anwaa'il qulubi maan yumdi nasiihata fi kulli bariyaat. Kum mën a doon ci ñoom ci sang si, dañuy nekk koo xam ne aji dañ ci kumpa la, nga xam ne dara du leen wump, bu ñu la jàkk rek mën a xam yow lan moo la tere àgg ci Yàlla, ñu yóbbu la ci Yàlla. Léegi nag dafa am ñoo xam ne soo ne Yàlla yaa àgg ci Yàlla, ñu jàpp ne jëmm ji mooy dox ba ci Yàlla. Déedéet, xol bi rek lañ soxla, moom mooy dem ci Yàlla. Moo tax al tasawuf ba wax ne fa rubba qaa'ilin fulaanu qad wasal lam yaxlamil wusulu min ayna wasal. Bëri waa na fu ñu waxee nit ki àgg na ci Yàlla te fekk kooku xamul luy àgg ci Yàlla. Wusuluna bil qalbi laa bil jism, haza huwa al wusulu inda al xawmi. Mu ne àgg ci Yàlla xol a koy def, waaye du jëmm. Waaye àgg ci Yàlla wala Yàlla moo àgg ci ñun, loolu itam ba tey beneen wax la. Laa tudrikuhu labsaar, waaye wa huwa yudriku labsaar. Gis yi mënuñu àgg ci Yàlla, waaye Yàlla moo ñëw ci gis yi. Loolu itam beneen wax. Wante li am solo, daanaka lépp wax nañ ko, lépp def nañ ko. Am mbégte lool rek moom la ñu def, ndax ku am sa xarit, sa mbokk, sa mbokkam jullit, sa mbokkam taalibe, sa wéttal, sa lépp, mu am bis bu mel nii nga ñëw teew, gis ni mu bindoo. Su fekkee béguloo, kon yow doo nit. Ndax ki bàyyi ko fu sori ñëw ngir dara, am lenn lu ca manqué rek, am na ci naqar, waaye su amee lenn lu ca yokk rek, am na mbégte. Te loolaa ko tax a jóg, looloo ko ñor ba mu jóg ba ñëw. Kon sant rek bu baax a baax. Su ko defee alquran yi am lu muy tudd. Alquran ne al abraar, ñu ne ñu baax, waaye nekk ñu baax am na ñeneen ñu leen gën. Alquran ne ibaadullahi, nekke loolu ba tey beneen la. Alquran ne muqarrabuun, ñu ne ñooñu ba tey beneen lañ. Ñooñu ñëpp ay catégorie doomu aadama lañ, te ñëpp ay nitu Yàlla lañ. Ibaadullahi nitu Yàlla la, abraar nitu Yàlla la, waaye muqarrabuun nag moom mooy ndar képp affaire bi. Te kooku yaa ko mën a amee ci fal yatanaafasil mutanaafisuuna wa misaajuhu min tasniim aynan yashrabu biha al-muqarrabuun. Tàggat sa bakkan ci waxtaan wi passé ci ginnaaw, fas yéene jihaad ak sa bakkan ba mu sell ca la nga xam ne na la ko yonent bi waxee woon. Bi saxaaba yi defee xare, xare yu métti yooyu, Oustaz Alaaji Moussa wax na ko, ba xare yi yëpp jeex, yonent bi ne des na xare bi gën a mag ci xare yi. Ñu ne ah, bu dee ko xaw ma nu war a mel.
Ndax Mu'ta fa lañ reyee Zayd ibn Haarisa ak Subayr ibn Awaam ak Jaxfar ibn Abi Taalib, ñi gënoon a bokkal ci saaba yi. Kon ban xare moo mën a desaat bu gën a mag? Yonent bi ne jihaadu nafsi asxar huwa jihaadul akbar. Jihaad ak sa bakkan moo gën a mag ci jihaad. Ñi ne ñi nga xam ne nag dañuy rawante ci seen bakkan yi ci jihaad ci Yàlla, ñooñu de sama borom daf leen defal sewne boo xam ne tuddeewuñ ko ñenn ñu dul ñooña nga xam ne ñu baax ña lañ leen defal ci teraanga ca àjjana. Su ñu demee ba loola neex ba neex, dañuy jëlaat beneen neex bu toll noonu dolliwaat ko ca, jaxase koog neex boobu, dal di ko jox nag ñooña nga xam ne dañoo jaayante seen bakkan ba àgg ci Yàlla. Inna labraara la fi nahiim, ñu baax ñi ñu nga ca xéwal. Alal araa'iki yanzuruuna ta'rifu fi wujuuhihim nadrata nahiim. Ndax nit ki bu bëggee, soo jàkkaarloo moom rek xam ne bég na. Yusqawna min rahiiqin, mu ne ñu ngay naan ca sàngara ji. Xitaamuhum, buñ naanee ba ca mujjug sàngara sax, misk day xeeñ misk. Nga xam ne sàngara si du daw biir, du la màndiloo ca àjjana ji. Loola abraar yaa ko moom. Waaye gis nga Alxuraan, boo toppee aaya bi bëgg mu jeex, dootoo dégg li muy wax. Moo tax saraa yi suñ ko mënoon na xaw a wàññi ko sax, jël yaxu Alxuraan bi ci li ñuy gën a dégg li Yàlla di wax. Ndax soo jëlee yaxu Alxuraan bi, Alxuraan bi lay jox ay Alxuraan yu bari, du doon benn Alxuraan. Su fekkee ne nag da ngaa jël saraa yi, Alxuraan yi ay benn Alxuraan lay doon. Su ko defee, alal araa'iki yanzuruuna ta'rifu fi wujuuhihim nadrata na'iim yusqawna min rahiiqin xitaamuhu misk nga taxaw. Mu ne waaye wa fii zaalika, ci loolu, falyatanaafasil mutanaafisuuna, ñiy jaayante seeni bakkan ngeen di yëm téere kurus. Te kenn ku ne xam na ne Lawaaqi'ul Anwaarul Qudsiya benn téere la boo xam ne borom xam-xam yi yëpp tasawuf dëppoo nañ ci ne ki bëri salaatu ala nabi ju mu mën a doon day gis Yonent bi ci géntam ba mujj di ko gis jaxaratan di dëkk ak moom di toogal. Kon ñooñu, falyatanaafasil mutanaafisuuna wa mizaajuhu min tasniim. Nee na lañ defaloon ñu baax ne ci teraanga ak lu neex, dañ koy jaxasewaat ak beneen leneen lu gën a neexaat loola, tuddee ñam wa tasniim. Ñu ne tasniim bi ku ko moom, ñu ne aynan yashrabu bihaa al-muqarrabuun. Kon maa ngi sant bu baax, noo ngi gërëm. Moo ñu war a ñàkk a dellu siwaat, dolliwaat ci kàddu yi loolu, ndax itam buñ defee kàddu sunu sant ak sunu mbégte wane ko ba noppi, il faut nag ñu wax ci li nga xam ne lu mu néew néew mu laal ci jotaay bi dara. Loolu rek moo ñu dugal ci kàddu yooyu, waaye naaj na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Di gërëm dëkk bi, ngërmande loo xam ne xamuñu fu mu yem, ndax bis bii ñépp ñoo ko def mu nekk seen bis. Kër boo ci dugg rek ne fii mooy gàmmu, loolu sant Yàlla la. Ñu dundalee ko xalaatu mag moo xam ne moo ko waxoon, muy Oustaz Diabo mi, ne Yàlla amul xatal, fépp la nekk, ci lépp la nekk, yaatal leen lépp. Loolu moo ñu may tey jii. Kon nag ñu ngi gërëm waa dëkk bi yëpp, di ndokkeel gan ñi. Fu waay mën a jógee, ñu ngi lay ndokkeel, di la balu àq ci coono yi, ci ñëw bi ak dellu bi, waaye lépp Yàlla la. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm gàmmokat bi muy Maam Say Touré, di ko sant bu baax ci yombalam gi, ci jàppaleen bi, ci ndimbalam bi. Sant nañ la bu baax Say, sant Baye Mor, buñ la tuddee rek tudd nañu ko. Xam naa ngant la, waaye comme teew nga rek, ñëpp nga teewal ak imam day, ñu ngi leen di nuyu bu baax, nga joxal ñu ko suñu ndokkeel. Dañu waajal samedi bi ñëw bu neexee Yàlla. Kontaan nañ bu baax, famille bi kontaan nañ bu baax a baax a baax. Ndokkeel Abdou Thiam itam, bi nga paree mu jël lu rafet rek, lu rafet rek moo rafet, mu rafetal bu baax itam. Ndokkeel al oustaz Pape Thiam mi nga xam ne At bu nekk ñoo moo koy bokk, commencé ko ci bëccëg bi, candaay bi, conférence bi, guddi gi ba bët set, du poussé fenn. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax ci turu famille bi, di ndokkeel borom yëf yi muy Oustaz John mi nga xam ne alhamdulilah bàyyi na kenn ku nekk xam nañ ne ren gàmmu gi dafa xaw am gàllankoor. Gàllankoor muy wéy jur bi fi jógee, nga xam ne tey bu góor gi ñëwaat moom ñoo daan ànd fajar gi ñëw, bëccëg bi ñoom ñaar daan ànd ñëw. Yàlla te bi mu génnee jamono léegi deful 3 fan, àllarba talaata ci guddi la ñu rob ko àllarba. Yàlla Yàlla jéggal ko, li fi bàyyi Yàlla def ci barke, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndokkeel suñu bàjjen bi nga xam ne tey moo fi wut suñu bàyyi, muy suñu bàjjen Faatu, ñëwal rakkam yi yëpp at bu nekk mu bàyyi yitteem, xam ne ay way juróom, ñun ay sët lañ, ñoom ñooy doomi sët yi ñaanal seeni maam, mu bàyyi lu mu jàppoon ñëw bokk ak ay doomam bis bi. Ñu ngi ko yóbbante moom itam santam. Sant nag sunu xaritu bopp bi nga xam ne toujours ma wax ko ko, muy Sëriñ Abadan Seck, ci xam-xamam, waaye sant ko ci mbokkoo, waaye sant ko aussi tamit ci xaritoo, ba nga xam ne tey Sarab kenn ku nekk da ngay foog ne yaa ko moom, ndax yiw ak bëgg lu baax. Takk ci dëkk bi ñaari jabar, nekk fi goro, nekk fi sëriñ, am ñoo xam ne ci moom la ñuy jàpp tariqa Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu taala. Mu nekk sëtu bu baax Seydina Ali Seck mi nga xam ne alhamdulilah rabbil alamin, kenn du weerante li ko Yàlla sédd ci biir Saloum. Sëriñ bi, ñu ngi lay ndokkeel, jërëjëf, kontaan nañ bu baax, kontaan nañ bu baax. Bu ko defee nag, ñu ndokkeel xale yi, xale yi ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci dëkk bi fii di jaatige ñi nekk ci àll bi. Seen liggéey rafet na, seen jàppalante rafet na, muy ñi nekk fii. Ñi nekk biir Kombo, wax naa ko Oustaz Moussa léegi, seen pas-pas jéggi na dayoo ci góorgóorlu. Teraanga yi ngeen gis yëpp, Yàlla ak ñoo ko defar. Ñëw nag bokk ak ñi nga xam ne ñoom it ñoo jógee Dakar. Gis ngeen ñoom it baas beeg sonorisation beeg, kenn xamul loolu lan la, xanaa mbiru Yàlla la. Yàlla Yàlla jàppale leen te dëgëral leen. Sant nañ leen bu baax ci tur seeni njiit, Modou Touré mi nga xam ne moo nekk ci kanam xale yi te remplacé jëmm ji nga xam ne tey moom lañ tuddee bis bi, muy Alaaji Mbay. Alaaji Mbay moo nekkoon ak ñoom, nekk ci seen kanam. Formation bu yëpp ñu bokkoon ko def, tey Yàlla ñuy defal sutura. Ñu ngi leen di sant ci turu nag seen baay Isa, mu yóbbuwaale turu Jim Yaamo Isa, Jim Suude, Alaaji Yaamo Amat, ñoom ñooñu nga xam ne tey ñoo fi remplacé bàyyi ci seen tur ak seen mag Jàllo Kumba. Ñu ngi koy wax ci seen tur. Sayet mi nga xam ne ñoom moom fi doon nekk te Yàlla jox ko ngàntal jëmm, ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla saafara ko, barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ bi dinañ ci joxe ko bu ñaan bu neexee Yàlla. Waaye ngeen yëg ne yéen xale yi, foofu ngeen jàpp, foofu la. Seen waajur lii lañ soxla woon, ngeen fexe nekk benn, dëkk bi nekk benn, quartier bi nekk benn, diine ji nekk benn, tarixa yi nekk benn, jàppante ci Yàlla, àndante ci Yàlla, wóoluwante ci Yàlla, dimbalante ci Yàlla, ñu am Yàlla. Suñu ko defee rek, jàmm ak salaam li Alaaji Usmaan di wax ci njaboot gi, jàmm ak salaam ci yar bi, jàmm ak salaam ci dëkkuwaay. Ñun loolu la ñuy woote. Wax naa ko Alaaji Moussa toujours ne ko dama leen di ñaanal yéen ñi nekk suñuy kilifa, suñuy sëriñ, dara bañ leen fakastal. Ñun kat Tant que yéen a ngi tënku ci ni Yàlla bëgg, yonent bi bëgg ko, lislaam bëgg ko rek, maa ngi laxas buum ci sama baat jox leen. Waaye waxtu bu ma ko gisatul rek, lakum diinakum, toujours ma wax ko. Waaye tant que yéen a ngi ci buum bi moom mu ci sama baat bi, maa ngi jël buum takk ci sama baat jox leen. Ndax fa ngeen di jaar, bu ngeen jaar fu bon, fa ngeen di jaar rek ngeen ñu jaarale. Maa ngi leen di sant ci may gi ngeen ma may jàmm, yeneeku yen bi. Ñoom Omar Malick Touré, Malick gi ñu nekkoon ci kanam yëpp, yeneeku yen bi, yeneeku bu rafet. Ñu jox xale yi ñooy doxal seen yëf. Ñun ay observateur lañ rek, dañuy ñëw di xool. Su nar a kii ñu ne den nañ defee nangam, bu nar a kii ñu ne nañ defee nangam, bu ñu jaaxalee ñu jëlaat xalaat bi yëpp yóbbuwaat ci kilifa yi. Loolu rek moo am solo, moo am sens. Ko defee nag, ànd boobu Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral. Alaaji Mbay nag kenn la woon ci ndaw ñi, kenn la woon ci quartier bi, kenn la woon ci dëkk bi, kenn la woon ci diine ji, kenn la woon ci tarixa bi mu nekkoon. Ci góorgóorlu ak boole xale yi jigéen yu ndaw yeeg yu góor yépp, noonu la leen daan téye. Bu liggéey jotee moo leen di mobiliser, ànd ak ñoom ci àll bi dem liggéey. Kenn du ñëw sa waajur na la foo demoon, nga ne ko Alaaji Mbay la àndaloon, ba tam am lu ko naqari wala mu dégg ci noppam lu ko naqari, ndax yiwam ak fullaam. Njub googu ci la xëy, ci lay gont ba Yàlla ñëw ak wéradi, Yàlla ñëw ak tawatam, ba li xew xew. Ñu gis ne njub googu nag tey xale yi kenn ku nekk Alaaji Mbay mu taxaw la ndax formé na leen loolu. Xale jigéen kenn ku nekk Alaaji Mbay mu taxaw la ndax loolu la leen formé. Ba nga xam ne tey ñoom ñemeetuñu xeex ci seen biir, ñemeetuñu xuloo, te dara deful ko lu dul ndaw lu jub, ndaw lu bëgg lu baax, te wormaaloon way juróom, wormaaloon itam ñi seqaloon, wormaaloon dëkk bi. Bépp liggéey bu taxawee ci dëkk bi, Yàlla ko mayoon kattan mu jóg taxaw ànd ak ndaw ñi, liggéey ko ci anam bu rafet, liggéey ko ci anam bu mucc ayib, ba ci miir bii ñu miir sëgi nga xam ne kenn ku ne tey sa waajur a nga fa, liggéey boobu moo ko jiitoo. Case santé bi, école français bi, lépp njub bu ñu doxal ak lu baax ci dëkk bi moo ko jiitoo woon. Kooku ku ko ñàkk ku ne danga ko jooy, ku ko ñàkk ku nekk dina la métti. Waaye nag ki nga xam ne moo ñu ko joxoon te gën ñu koy bëgg, moo ko jël si waat ci ñun pour teral ko. Kon moom liggéeyam pare na, waaye bàyyi na fi loo xam ne ba ilaa yawmal qiyaam dootul fay. Kon nag Yàlla ko Yàlla jéggal te Yàlla xaaree ko aljanna, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jigéen ñi, jërë ngeen jëf. Sunu yaay yi fi desat, Yàlla Yàlla yàggal leen. Sunuy jabari mag yi, sunuy jabar yi, sunu soxna yi, ñépp, sunuy goro, seeni taxawaay. Jigéeni dëkk bi, jigéeni quartier bi, kenn ku nekk bis bi jubsee, bàyyi nga lépp loo xam ne jàppoon nga ko, góorgóorlu pour bis bi rafet ba Yàlla taarale leen ko nii. Yàlla yàgg yàgg ci taaral lu mel nii. Sant nañ leen bu baax, sant waa Caameen bu baax. Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke gaa yi baax. Ñu doog a ñëw nag ci sëriñ bi. Sëriñ bi, yaakaar naa lii nga ñu santoon, nañu nekk leen ci seen kanamu mag yi te nekkee ko njub, àndal ak njub, àndal ak góorgóorlu, àndal ak dëggu. Yoon bii nga teg sa tànk, bu ko wàcc, boo ko wàcc, li ngeen bëgg a doxal, di ngeen ko doxal ci jàmm ak salaam. Yaa ko fi tracé woon. Te lu jiitu loolu, fekk na yaa fi dugal l'islam bi ci anam boo xam ne nii tey na ko waxe woon ne sunuy waajur ya, sunuy maam ya nekk barsax, ñu ngi yëg de, di ñu gis, waaye ku leen ne lii dana xewaat seen gannaaw, mun nañ ko bañ a gëm. Te lépp Yàlla nga ko jaarale ci sa liggéey ci l'islam, Yàlla nga ko jaarale ci sa njàmbaar ci l'islam, Yàlla nga ko jaarale ci sa farlu ak sa njub ak saxal ci sa làmmiñ bi dëgg. Dëgg googu nga ñu doon nàndal dañu ci yar, ci dëgg googu rek lañ teg suñu tànk te fas yéene wàcc. Parce que bu ñu waxee Li ñu njëkk a wax mooy daf ñu xamal ne tariqa yoon la. Fa nu jëm, pénc ma wala marché ba la. Pénc bi wala marché bi nga ne ñu mooy yonent bi. Ne ceq-ceq yi bari na yëpp, mais bisa ngi ñëw rek nga xam ne ki ko moom rek moo ko moom. Ki ko moom nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tariqa yi yëpp, Oustaz Diabo nee na bu ñu demee ba nga xam ne kenn ku nekk li nga yor càkkaayee ko, bu ñu dajee rek benn tariqa la ñu bokk ñoom ñëpp, te bu baax yonent bi moo doon jëwriñ bi, ña fa nekk ñëpp ay taalibe la ñu doon. Xam nga loolu yeete la. Soo ko yeetee noonu nit ki, Tijaan dootul sañ a sonn pour gaañ murit, murit dootul sañ a gaañ tijaan, doo gaañ xaadir, parce que boo fi loo wax rek ci sa bopp la jëm si. Parce que maam seen wax na ko léegi, ñoo bokk xibla bi, alquran bi, aj Màkka bi, asaka bi, jàngalante bi. Kenn du takk jabar ñu ne la diw ngay takk koo xam ne du jullit wala nangam ak nangam, donte islam sax may na la ko, waaye booy takk ci alquran ngay takkee farata, xutba yi yëpp benn la pour ci Yàlla la jëm. Kon tariqa yi benn lañu, moo tax ñu bëgg a benn loo suñu bopp. Association bii nag ñun dañ wax ne woote wuñ ci tariqa, ku ko ci andi itam danañ jàppante ak yow. Dañ andi ne mbooloo moo xam ne dañ ne nañ dajale suñu doole pour ñaanal suñuy kilifa, ñaanal réew mi, ñaanal jullit ñi. Loolu lañ fi àndee. Suñu ko defee noonu dina dem. Mbir nag buñ amee la jiitu ka jiitu lam doon buñ koy wax loolu la ñuy wax ci loolu la. Waaye tey famille bi xale yi ko jiite daanaka commission bi ñu ci bëri tey waa Kër Sëñ Tuubaa. Buñ paree fii fekk la vingt ñu ngi jàppaat beneen màggal boo xam ne waa Kër Sëñ Tuubaa ñoo koy def ren. Bis bi man lañ ko tuddee ci kàttanu Yàlla. Xam nga foofu la rafetal man yow. Moo tax boo ñu gañee fii ñu gaañoo feneen fi ci des, te lépp yar boobu yëpp moom mii tey moo ko def ci biir dëkk bi, boole ñëpp nekk seen kilifa, yaatal dënn yi, yaatal xol yi, tëggaat jikko yi, ba kenn ku ne boo gisee sa morom xam ne sa bopp nga gis. Xam naa fi ne toogaay bi yàgg na, ñu ngi leen di jéggalu di leen balu àq di ko.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu yéen waa délégation bi nga xam ne yéen a ñëwoon jël suñu gàmmu gi. Di sant di gërëm, di ñaan nag njaboot gi, surtout Alaaji Ousmane Touré mi nga xam ne moo jiite xale yi. Yore leen seen lépp, seen lépp, di defal lépp, di def lépp, di samp gàmmu gi. Gàmmu gi nañ ko def, sedd na suñu xol, rafetlu nañ ko, gërëm nañu bu baax, te ñu ngi leen di ñaanal Yàlla sàmm leen, yàgg ko di ko def te yéen ngeen yàgg di fi ñëw. Gërëm nañ taxawaay bi, gërëm nañ jëf ji, gërëm nañ ñëw bi, kontaan nañ, rafetlu nañ ko bu baax a baax a baax. Ñu ngi ñaanal njaboot bi Yàlla barkeel leen, yéen ñi ñëw itam jël si ko, Yàlla barkeel seen liggéey, wattu leen ci saayir, wattu leen ci baatin, ndax gàmm gi rafet na, te surtout ki ñu ko tuddee def ba suñu xarit, suñu soppe, de suñu doomu nijaay Alaaji Mbay. Alaaji Mbay ñu ngi koy ñaanal suuf sedd ci kawam te barke des ak njabootam. Fu ñu féete Yàlla féetee ko, fu ñu ko féetee ñu Yàlla féetee ko fa yaara bi. Kontaan nañ bu baax, gërëm nañ leen, sant nañ leen. Gàmm gi neex na, neex na lool, suñu xol sedd na guy. Jërëjëf, gërëm nañ waaye Dakar yi, gërëm Thiagam TV.
Asalaamualeykum yéen mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu. Maa ngi sant ba gërëm, da leen ñaanal. Sant naa leen, gërëm naa leen. Xam ngeen yar xam teggin. Gërëm naa ngërëmande goo xam ne kenn xamut fu mu yem, ndax di ngeen def suma Alaaji Ousmane mii de, ah, Nit jokkalante naa nit te melu la ko. Waaw, li ngeen ko def, li ngeen ko def baax na, rafet na. Xam ngeen kóllëre, xam ngeen pas-pas, fàttewu leen démb. Maa ngi leen a sant, da leen gërëm, da leen ñaanal Yàlla mi nga xam ne de boo xamul kumpa. Gërëm naa leen, sant leen. Bis bi yal na ko Yàlla gën a avancé, yal na ko Yàlla gën a avancé. Alaaji Ousmane Touré, sant naa ko, gërëm naa ko ni mu def suma doom. Xam na kóllëre, xam na pas-pas, fàttewut kenn, njabootam ak njaboot ak jàmbur la xemale. Alaaji Ousmane Touré Sangap, bu ñëwoo sant Yàlla te da ko ñaanal, da ko gërëm. Ni mu def doomam moom la def doomi jàmbur, wala mu gën a fonk doomi jàmbur sax ci doom ji mu jut. Xamut kañaan. Alaaji Ousmane moo ñàkk kañaan, waaye yàlla na ko fi Yàlla taxawal, barkeel ko, yu bente ko ci ak njabootam bañ ñeme ci barkeb salaatu faatiha, barkeb Seexu Tijaan. Suma Alaaji Jàllo mi, maa ngi sant da gërëm, da ñaanal Nabi Moustapha, suma tiraanga, suma xormba, suma njëriñ, suma kóllëre. Daan naa ko jooy, waaye fi ne de jooyatuma ko sax, ndax xol boo sedd. Suma xol sedd na, suma xol sedd na, ndax niñ ko def suma xol fa ci sedd. Waaw, yal na leen fi Yàlla yàggal, Yàlla yàggal leen, yàggal taxawaay bi. Bu ne ci dëkk bii, sant naa leen, gërëm naa leen. Ñoom Alaaji Ousmane Touré, gërëm naa leen, sant leen, gërëm naa leen, sant naa leen. Alaaji Ousmane, yaay kenul Sangap, waaye yal na Yàlla taxawal dëhër bi, yal na ko Yàlla taxawu, yal na ko Yàlla taxawu, barkeel ko, barkeel liggéey bi, jàmmal bindeef yi, jàmmal mbooloo mi, kër gi Yàlla naatal ko, barkeel ko, wasagal ko, tiyaabol ko. Yal nañ boot gune yi juddoogut ci barkeb salaatu faatiha, daraja gaayoo baaxe. Sant naa, gërëm naa képp ku doon yeewu Sangap, fonk naa la ndeg sama doom. Gis naa niñ def Alaaji Ousmane. Nit juddu na fi xam fi 100 at, te lim fi xam barki démb Njaay kenn xamut ko fi. Sant naa, gërëm naa. Waaw, sant naa, gërëm naa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyoo bu baax, di ziyaar bu baax, di leen masawu ci coono bi, waaye coono yiw rek la. Di ñaan Yàlla ñu di ko teewe at yu bare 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 bare, at mu ñëw rek gën a neex. Mu mel ni ren moom, wax dëgg Yàlla, spécial gàmmu la ñu am, ndax gàmmu gi normalement dañ ko tuddee suñu rakk bu nga xam ne ñun rakk la ci ñun, muy Alaaji Mbay. Mu nekkoon xale boo xam ne lépp lu ñu wax ci moom ci mbaax rek, bàyyi nañ ci moom lu ko ëpp, ci jub, ci dëggu, ci bëgg mbokk, ci bëgg dëkkam, ci bëgg diineem. Ba tax na lenn lu ci nekk suñ ko toppoon di ci faram-fàcce li mu ci jot a liggéey, du jeex. Kon Alaaji Mbay, ñu ngi ko ñaanal Yàlla xare ko aljana te yëgal ko ci aljana ya gën a kawe. Ñu ngi ko ñaanal Yàlla malak yërmande teeru ko, suuf sedd ci kawam. Bu loolu weesoo, digganteem ak Alaaji Ousmane, ku amoon ak fierté la ci digganteem ak Alaaji Ousmane. Xam naa ci seen diggante ñoom ñaar lu bare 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 bare. Alaaji Ousmane dafa nekk gaynde rek, waaye daaw foogoon naa ne sax bi ni Alaaji Mbay demee dina am lu mu wàññi ci moom, dina am lu mu def ci moom, donte la sax am na lu mu wàññi ci moom, waaye xëy na dëgëram ak kilifa yi danay toll foo xam ne fokk mu jëfandikoo ak mat. Loolu moo tax ba ndeysaan du jóg ci xol bi, du jóg ci xel mi, waaye nit du ko xam ci moom fekk waxula ko dara ci Alaaji Mbay. Su ko defee kon gàmmu ren gi, Yàlla ngi dogal gàmmu gu ñëw rek am na solo, waaye gu ren gi ëppati na solo te gën a rëyati ci ñun, ci tuddee gi ñu ko tuddee woon suñu rakk boobu nga xam ne mooy Alaaji Mbay. Mosul noppalu ci mbokk gi, mosul noppalu ci dëkk bi, mosul noppalu ci soxla jaami Yàlla yi. Kon kooku, képp koo xam ne bokk nga ak moom mbaa nga bokk ak moom dëkk bi rek, sa xol sedd na ci moom. Te benn kilifa gu baax day wax ne xol bu sedd doy na ñaan. Waaw, bu tee nag ñu ngi koy ñaanal guddeeg bëccëg, duñu ko mos a fàtte. Ndax man mii de maa ngi dëkk ba Farafeñe, waaye daan na toog gëj maa gis, ñëw ba Farafeñe, ñëw seet si ma maag sama njaboot.
Yendoog man, waxtaan ak man ba sama xol sedd, ñu tàggatoo, mu ñibbisi. Def na ko lu baree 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 bare bare. Am na yu bëri yoo xam ne def na ko, liggéey na ko ci suma diggante ak moom, yoo xam ne mënuma toog sax di ko expliquer yëpp ba mu jeex. Su ko defee kon nag, Yàlla may nañu ñu commencé woon ko ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla may nañu ñu jeexal ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi ñaan Yàlla, képp ku fi teew, Yàlla faj sa aajo. Képp ku fi teew, bakkaar boo am, yal na ko Yàlla baale. Su ko defee kon, seen Sanghap TV bi itam, duñu ko mos di fàtte ci ñaan, ndax liggéey bu rëy bi mu liggéey, ñu ngi koy rafetlu bu baax. Waaw kay, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax. Liggéey bi rafet na, liggéey bi sell na, te defe ngeen ko ak yéene. Yéen itam, Yàlla na leen Yàlla fay. Ñu sant bu baax, di gërëm bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Avant tout, je me présente, je me nomme El Hadji Amadou Touré. Je suis membre de l'association Dooleel Waa Kër Thialy en tant que secrétaire général adjoint. Donc, en ce qui concerne l'organisation du Gamou annuel, j'étais le président d'organisation chargé de l'accueil au niveau de la tente. Donc, ça a été très difficile, mais on a pu gérer la situation. Donc, je devais même commencer par remercier le bon Dieu qui nous a donné la paix, qui nous a donné la possibilité de réussir ce grand événement, mais également remercier tout le monde à qui j'ai partagé le même travail. Donc, tout ce que je veux dire, c'est que c'était pas un travail facile. Comme nous le constatons tous, il y a des gens qui venaient de nulle part et qui ne savaient pas comment ça se passait. Mais heureusement, avec la compréhension et aussi la communication, on a pu gérer la situation. Donc, tout ce que je peux dire, c'est de remercier tout le monde, dire grand merci à nos techniciens, surtout les gens de la chaîne Sanghap TV officielle. Remercier également Papa, notre technicien. Donc, nous rendons grâce à Dieu qui nous a donné la possibilité d'assister encore une fois de plus l'événement, qui reste maintenant un événement que tout le monde attend chaque année. Donc, on est un peu fatigué et pour ne pas prendre assez de temps, donc on va résumer notre mot en merci, un grand merci à tout le monde. Donc, je remercie Ali Diabo, notre président, Modou Fall qui a livré un discours exceptionnel. Nous étions à la hauteur de l'événement. Donc, je remercie également Wan, les femmes et surtout les parents, à l'occurrence Papa Elaz et Papa Moussa Malik Touré, qui n'ont aménagé aucun effort pour la réussite de cet événement. Donc, merci à vous et nous souhaitons Dieu pour nous donner la paix, longue vie pour qu'on puisse assister plusieurs gamous. Merci à tout le monde.
Salaamaaleykum mbokk yëpp, vraiment ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax a baax, di remercier képp ku fi ñëwoon rek ci bés bi nga xam ne vraiment bésu ngëneel la, bés bu nga xam ne ñun ñëpp ko fonk, muy sunu lépp. Wax dëgg Yàlla, ñu ñëw fekk fi ay nit muy waa Sanghap, fekk fi sunuy mag ñi dalal ñi, yaatal ñu fe, ñëw tamit tase fi ak sunuy doomi ndey, suñuy mag, suñ ay maanaam suñuy ay àndandoo yu nga xam ne tamit ñi nga nekkoon Gambie, muy ñetti association wala ñetti voilà kii yu nga xam ne dañ fee tase. Yàlla def na ñi liggéey si jàmm ba mbir mi tey jeex si jàmm. Su ko defee nag, ñun association Dooleel Waa Kër Thialy ñi ngi remercier vraiment suñu papa yi ñi nga xam ne ñoo ñu xàllal yoon bi tey bañ yegg si fii, parce que wax dëgg Yàlla, jàngi ku ba mu commencé yàgg na, mais ñoo ko jox dayo ba ñun ñu gis dayo gi ba tey ñi ciy contribuer wu. Lii nag, li ñuy def ak li ñëpp def, Yàlla rek moo fi ne, parce que ci commencement ba amoon neen ay problème lool, mais nag Yàlla sottal na lépp. Tey jii vraiment leen mën a nooyiwaat, parce que bilan bi bëri woon na, ñu doon xel ñaar, mais alhamdulilah. Kon su ko defee daal, xam naa ne ñun lañ lépp luñ ci mbëbëtoon rek, Yàlla matal na ko, Yàlla matal na lépp, wax dëgg Yàlla sottal na lépp. Kon ñu ngi remercier sunu équipe bi ñu àndaloon muy association Dooleel Waa Kër Thialy. Amul kenn ku nga xam ne yaa ngi ci assos bi, gannaaw bi nga génne sa xaalis ba pare, génne sa xalaat, Ci bés bi da ngaa ñëwaat defaat ci sa doole. Ñu ngi leen di remercier nag particulièrement vous, vraiment yéen waa Sanghap TV, parce que seen liggéey rafet na, professionnel na, mucc ayib na. Di remercier également Cheikh Ba ak waayam ji mu àndal ba Nioro. Moom ça fait 3 ans muy mu ngi ñuy filmel, wax dëgg Yàlla, muy collaboration bu rafet. Cheikh, ñu ngi lay remercier, di ñaanal ñëpp jàmm, di kanaa rek di wax, di ñaaxaat nit ñi, ñi xam ne lii nii ñun ñoo publicité suñu bopp, ñoo woote, maanaam ñoo woo nit ñi ci benn mbir. Kon su ko defee lu koy jëmmal rek mooy continuer te lañ doon def. Su ko defee di wax ne vraiment di leen jox dig daje rek suñ prochaine réunion, muy vraiment xam naa ci mois de février bi lay doon. Su ko defee bu ko kenn woote, ñu wéyande suñuy action. Bu boobaa réunion boobu day tombeek réunion bilan. Su ko defee ñi jéem ci wax carrément liñ def ci gàmmu geeg liñ fu ñu dugal xaalis beeg yoon yooyu quoi. Kon su ko defee ñu ngi remercier ñëpp, di sàkku nag encore une fois ñaan ci kilifa yi, ñoom ñi nga xam ne ñun ñooy suñu kilifa te tey ñoo xàll yoon wi, te Yàlla def na am ñi am lu nga xam ne Yàlla am nañ ko, cër bu nga xam ne am nañ ko ci Yàlla. Su ko defee mu ñaan ñi ñaanal ñu, ñu am ci lu ñu jàpp, ñi nga xam ne nekkuñ ci yenn kii yi, ñi nekk am ci lu ñu nekk, ba nga xam ne ëllëg kenn ni rek mën naa taxaw def lu bëri ci association bi. Su ko defee di remercier particulièrement wan papa, vraiment ñu ngi lay remercier bu baax, di remercier également DJ seen disponibilité, parce que wax dëgg Yàlla da ngeen dagg seen i yitte ñëw. Bi ngeen ñëwee ba léegi tamit vraiment amul lépp lu ñu yëkkati rek yëkkati ngeen ko ndoor ak ñun. Kon su ko defee ñu ngi leen di remercier bu.
Waaw, salaamaaleykum askan wi, ñu ngi nuyu ñëpp, di am mbégte mu yaatu nag ci gàmmu gi ñi ànduloo nag waaye Sanghap TV. Birane Touré mooy waxtaan ak yéen, di membre association bu doole waa Kër Thialy, nekk porte-parole association bu doole waa Kër Thialy, tamit nekk membre ci Sanghap TV officiel. Ñu ngi rafetlu Sanghap TV seen taxawaay ci gàmmu gi, di ci am mbégte bu baax, di sant waaye Sanghap TV bu baax ci cër bi ñu jox Birane Touré ci site bi. Waaye site bi, bi ñu xoolee sax dañu yaakaar ne Birane Touré rek moo nekk ci site bi, mais du loolu, dafa nekk li nga xamante ni maanaam cër bu ñu cëralee rek ci biir site bi. Kon ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci cërale boobu ngeen ñu ko cëralee, di wax ne rek Sanghap TV ak Birane Touré, incha Allah bu fu ngeen ko bëggee ak fan rek danañ ci ànd yéen bu baax a baax. Waaw, Sanghap TV ba tey rek ubbil na buntam képp kuy doomu Sénégal rek ak foo mën a nekk rek ci àdduna bi. Sanghap TV ubbil na la ay buntam. Boo bëggee jot ci numéro sax, numéro contact yaa ngi noonu, boo ko xoolee ci suufu écran bi di nga ko gis. Mu nekk site bi nga xamante ni site bu mucc ayib la, ay qualité boo bëgg rek am na fi, qualité boo bëgg rek am na fi. Te même ngay théâtre wala nga am ngénte, 24 heures sur 24 rek, heure boo soxlaa Sanghap TV rek, Sanghap TV dina la wuyu si. Ñu wax ne Sanghap TV am na matériel, lépp am na, am nañu caméra, am nañu lépp daal. Clip yu mucc ayib daal, boo ko bëggee image yu mucc ayib, dañ leen ko indi tegal leen ko fii ci seen site bi de Sanghap TV. Seen xarit Birane Touré moo àndoon na yéen fii ak équipe bu technique bu Sanghap TV ak rédaction bi yëpp ñoo àndoon. Xam naa ne suñu directeur danañ ñëwaat ci tuuti ci kanam, ñi àndandoor bu baax ci tàggatoo bi. Ñu wax ne am nañ mbégte mu yaatu nag ci gàmmu gi. Gàmmu gi neex na, am na sigarkat yi sigar nañ, gars yi waxtaankat yi waxtaan nañ fi waxtaan yu am solo. Kilifa yi dénk nañ ñu nag, te ndaw ñoom ñëpp dénk nañ leen li leen kilifa yi sant, te defe naa ne ñun ñëpp danañ ko jëfee. Kon su ko defee rek, képp koo xam ne rek bokk goon ci association bu doole waa Kër Thialy rek, ñu ngi lay tàllal loxo comme niñ la koy waxee. Ndaw nag li koy may ndaw nag li koy may doole mooy bu nekkee ci dëkk, lépp loo xam ne dëkk mu ngi koy woote ci yoonu Yàlla, li ko ci war mooy mu dugal ci loxoom. Suñ la ci wooyee da laa war, suñ la ci woowut dañ laa war, te lépp lépp ñëpp la, lu ne ku ne nga ca. Kon association bu doole waa Kër Thialy mu ngi tàllal loxo ay ndawam ñu wuyu si ko ci gàmmu Sanghap. Fii ci Sanghap ñi leen di woo, ak képp koo xam ne rek yaa ngi def rek te Yàlla tax, ñu lay woo nga ñëw bokk ci barke bi. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jox rendez-vous ba déwén ak jàmm, incha Allah. Kon.
Salaamaaleykum mbokk internet yi Sanghap TV officiel,
Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di màggal ñëpp. Gannaaw bi nga xamante ni ñu ngi doon dox suñ programme gàmmu Sanghap édition 2021, gàmmu gi jeex na. Voilà, wan jéemu maan la wala ñu xamee ko ci Mamadou Lamine Sané. Bon, mu nekk membre association Dooleel Waa Kër Thialy, membre Sanghap TV. Bon, Sanghap TV gën nañu fay nekk, gën nañu fa vocaliser wu, di liggéey, di def ay reportage, di def ay tournage, événement, et cetera. Voilà, mais dañuy delluwaat remercier waat, dañuy remercier waat association Dooleel Waa Kër Thialy bi nga xam ne moo créé Sanghap TV. Waaw, pour mu nekk seen boo xam ne ni Sanghap moo ko tax a jóg ak li ko wër, lépp luy info mu concerne Sanghap, fépp foo mënta nekk ci monde bi da nga koy am. Voilà, ñu ngi remercier initiative bi nga xamante ni association Dooleel Waa Kër Thialy moo def loolu. Chaîne bi ñu ngi ko créé woon depuis 2018. Voilà, association bi nag ñu ngi taxaw ci organisation gàmm gi, di def liggéey bu am solo comme ni mu ko daan defee. Voilà, bëgg a ñëw dooleel waa Kër Thialy, mag ñi nga xam ne ñoo fi nekk di def, ñu ñëw jàpp ci liggéey bi. Voilà, di jàpp ci liggéey bi, organisation bi gën nice, ñu ngi koy def. Ren gàmm gi ñëw na, ñu def gàmm gu neex. Wax dëgg Yàlla, li fi jotoon a jaar rafet na, membre yi ku ne def nga li nga war a def. Gàmm gi, gannaaw bu ñu defee gàmm gi ba gàmm gi jeex na, ñu ngi remercier ñëpp, képp koo xam ne jàppoon nga ci, mag ñi nga xam ne ñoo fi nekk ak association bi nga xam ne moom moo nekk ci biir Sanghap, waaw, ak association bi nga xamante ni moom moo nekk Gambie. Ñu ngi leen di jaajëfal ñoom ñëpp. Waaw, di ñaanal Yàlla na taxawaay bi yokku. Dañuy gis ne nag at mu jot gàmm gi day gën di développé, parce que gis nañ ne base bi yokku nañ ko ren, mais dafa fees ba nit ñi amatuñ foo xam ne ni fa la ñuy toog. Voilà, di ñaan Yàlla mu yokk. Aussi ñu ngi jaajëfal ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sant membre Sanghap TV yëpp, ku lim juum. Waaw, DJ ñu ngi koy jaajëfal, DJ ñu ngi jaajëfal ñoom sama waa ji nga xam ne moo dëkk Nioro, Cheikh Ba, di jaajëfal Mama, voilà, di jaajëfal Mag Prod, voilà, di jaajëfal Birane Mbaye nga xam ne moom porte-parole la ci association bi, mais mu ngi nekkaat aussi itam ci membre Sanghap TV, di def liggéey bu am solo, di def ay reportage ak yooyu, ak Katim Touré, bon, ak ñeneen ñoom Amar Sène, El Hadj Amadou, tout le monde ñi nga xam ne ñoo doon jàpp ci liggéeyu Sanghap TV bi. Voilà, gàmmu gi jeex na, association bi def na ci li mu war a def, mais Sanghap TV liggéey bi day continuer ba tey jii. Suba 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 bu gisee benn événement, day continuer dem di ko tourner ji fu mën a doon nag, mais day am lien ak Sanghap quoi. Voilà, kon Sanghap TV mu ngi nii pour askan wi, seen la boo xam ne suñu fierté la. Voilà, nañ ci jàpp, ku nekk jàpp ci, def ko sa yëfi bopp, ñëpp ñëw abonné. Voilà, bu ñu abonné, seen bi développé wu, mu doon suñu njëriñ ñun ñëpp. Voilà, kon ñu ngi jaajëfal ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla ñu ñàgg a teewee gàmmu gi si jàmm ak salaam, mu fekk fi ñëpp, Yàlla wàcc xéwal yi yëpp. Aussi ñu ngi jaajëfal ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, ba gàmmu beneen gàmmu, incha Allah.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ku nekk sa tur ak sa sant. Bon, en fait Mag Pro mooy wax ak yéen, di technicien ci Sanghap TV, doon ci administrateur, yor wàllu technique bi, montage bi ngeen di gis ak lépp. Waaw, Sanghap TV dafa nekk site boo xam ne dañ koy créer pour goxu Sanghap yëpp. Kon rek boo leen gisee ñu créer chaîne bi, juste mooy bépp événement bi nga xam ne mu ngi déroulé wu Sanghap, ñi yenn gars yi nga xam ne sori nañ Sanghap, comme ñi nekk ba Dakar wala bitim réew, extérieur, di mën a gis yenn image yoo xam ne waa Sanghap TV couvrir nañ ko si turu Sanghap TV officiel, turu waa Sanghap. Looloo tax ñu créé site bi. Ñu wax leen rek pour ngeen bàyyi si xel tout le temps, chaîne la te bëgg nañ chaîne bi suñu chaîne gox la, donc bëgg nañ mu am doole comme yeneen chaîne yi ni ñu amee doole. Tout le temps boo leen duggee si chaîne bi, da leen bàyyi xel si abonnement bi, ndax daf si am solo trop. Boo xool moo mën a développer suñu chaîne, yenn kii yu bëri, visibilité yu bëri ñu am ko si internet bi comme nu ko yeneen chaînes yi amee. Voilà, Sanghap TV nag looloo nekkoon rôle am. Lien yi yëpp gaa yaa ngi koy partagé si groupe bi, gaa yi nañ gën a jàpp si partagé ak abonnement bi. Donc Mag Pro mën naa ni loola amoon lu ma wax si chaîne bi.